Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di la bàyyi rek nga présenté wu.
Man la soxna Ami bëgg Fàllu. Waaw, man maay bëgg Fàllu, taalibe Sëriñ Fàllu, sopp Sëriñ Fàllu, bëgg ko lool nag.
Nu fekk la fii ci kër goo xamante ni wax nañu léegi ni këru gu yàgg la ci yoonu murit, kër la goo xamante ni daayira bi fi sasoo yàgg na ba mu fi sasoo booba El Hadj Malick sax booba gone la nga doon ki nga xamante ne mooy jëwriñ ji. Lan nga nu mën a wax ci daayira bi?
Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama xol, soxna maam Faati Juma, ndax ñun sëñ Mourtala Juma mooy suñu sëriñ, waaye daf ñoo féetalee soxna si, mu nekk suñu sëriñ, nekk suñu xarit, nekk suñu xol, nekk suñu yaay, mooy doomi sëriñ Fàllu. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu waa Daayatu Salaam, mooy daayira bi nekk fii. Daayira bi Kolobaan la nekkoon, fa lañ ko sosee. Boobu ñoom El Hadj Malick kenn judduwul. Bi mu jógee Kolobaan ñu indi ko fii ci man. Bi ñu ko indee fii ci man, boobu ñoom El Hadj Malick ay xale lañ. Ba ñu macha allah ba ñu tàbbi ñoom ci daayira bi, ñoom ak seeni morom, ndax daayira bi ñaari kuréel la am. Am na kuréel 1, am na kuréel 2. Ñi nga xam ne woon ñoo fondé woon daayira bi léegi ay mag lañ. Léegi ñoom El Hadj Malick ak ñoom Xaadim ak yeneen ñoom maam Maodo bu Kolobaan ñoo leen relevé, waaw.
Tey nga doon loolu ci daayira bi, ni ma ko waxee léegi, di ko xamante ni ku bëgg Sëriñ Fallu la, nu lay woowee bëgg Fallu. Tey nga am doom joo xamante ni Sénégal xam nañ ko si nation fii nu nekk ci réew mi ak international. Tey buy fubal, Sénégalais yëpp tudd nañ ko benn tur boo xamante ni dañ ko tuddee nii rek ngir melokaanam, jëwrin ñii di ko woowee borom café gi, lu ne ngay dégg nu koy woowee. Tey booy dégg tur yooyu nu koy woowee ak image bi nga xam ne wane na ko ci doon murit, lan lay def ci yow?
Su ma déggee tur boobu nag, damay sant Serigne Touba, damay sant Serigne Touba, damay sant bu wér, ndax El Hadj Malick man waajuram, man maay taalibe Serigne Touba, murit laa, mais waajuram tiijaan la. Bi may ñaan si bu góor, bi may ñaan si mu ma fekk ci yoon bi nii ma yore daayira bi, waaye ba mu duggee ci man yàqalu ma dara ci daayira bi, yàqalu ma dara ci yoonu Serigne Touba bi. Kon damay jël lépp rek delloowaat ko Serigne Touba, xam ne lépp rek ndimbalu Serigne Touba la, waaw, ndimbalu Serigne Touba rek la, waaw. Ndax man sama xol, man ni mu mel ci Seexul Xaddim, man xam naa ko, man Ami Dieng ma jaare fa bëgg doomam ji di Serigne Fallou. Kon nag loolu ak cant la, cant rek laa ko def, waaw.
Kon nga dina fubal?
Dina non, man waxi football nag tey moom dañu nekk ci safar, nekk ci sant Serigne, di santale yàlla Serigne Touba. Tey dañuy santale yàlla Serigne Touba. El Hadj Malick football bi métier la ko def, mais bu ñu ñëwee nag dañuy jël nag yoonu murit bi, nekk di liggéeyal Serigne Touba. Waaw, fi mu ne nii nag dañoo nekk ci safar gi di santale Serigne Touba yàlla, santale yàlla Serigne Touba bi comme ni ko sëñ Muntaxa diglee, noonu lañ koy fas yéenee def. Alxuraan ñu ngi koy wàcce kaamir, suñu paree ñu ngi ci xasida yi ba guddi, waaw, loolu lañ bëgg.
Lan la ci sof moom, lan la ci sof?
Non, da koo yokk parce que moom xam nga moom taalibe Serigne Touba la. Daayira Salaam bii mu ñëw fi la sosoo. El Hadj Malick Diouf si taalibe la juddoo, ci taalibe la juddoo, si taalibe la yaroo. Xasida, jàngi xasida lañ ko ngéntee. Man sama doom bu ñu ngénte rek xasida la ñuy yendoo jàng bu guddi, ku nekk dem. Kon loolu bu El Hadj Malick ñëwee tey tombee safar gii, daf ne moom safar gi da koy jël ame yokk ci ba nga xam ne day gën a yaatu, ñu def ko journée xasida ni ko sëñ Muntaxa diglee, sëñ Touba bëgg ko noonu, muy alxuraan, wàcc kaamir, jàng xasida, joxe ay bernde, nit ñi lekk ba suur. Waaw, ñun daal loolu lañ bëgg te loolu la ñuy def incha allah, te at bu jot noonu lañ koy defee, du tey rek de, chaque année nii la ñuy def.
Jaajëfal na la bu baax ci disponibilité bi, waaye tamit aussi ci ni nu fekkee kër gi ak ni nga ko waxee léegi ni mu doonee këru taalibe. Bëgg nañ ci bu baax ndax mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Waaw, mu ngi si yoon bi, mu ngi si yoon di sant nag sama waa daayira yi, Daayatu Salaam. Man Daayatu Salaam rek laa am. Daayatu Salaam dama ko bëgg. Ñi fi nekk nekk ay gor, nekk ay taalibe, am yar, am teggin, jiital ma nag te faqastuluñ ma. Ndax tey jii ñii nii ñëpp gënuma leen ëpp xam-xam, gënuma leen a ëpp ni ñu yoree daayira, mais ma dama leen a doy ci lépp.
Lu may def dañ ma naan, lu ma leen laaj ñu ne ma defal, surtout sang yi, sunu sang yi, sunu mbokk taalibe yu góor yi nekk ci daayira bi. Dañ leen di sant bu baax, seen taxawaay rafet na. Daayira bi du man rek maa ko yore de, dafa am ñu nekk sama gannaaw, ma nekk seen gannaaw, ñu bokk booloo àndandoo bokk ndey ak baay. Fi ne nii léegi ñu ñëw, ñi ngay gis ñëpp si Daayira Salaam, ñoom El Hadj Malick ñëpp seen kanam lañ juddoo. Waaw, loolu laa bëgg a xamal nit ñi ne ñun ay taalibe lañ yu xeebu sax, ay taalibe yu xeebu, yëguñu succès te Yàlla buñ ko yëg. Ñun suñu liggéey yëpp mooy liggéeyal Serigne Touba. Ñun daal loolu mooy suñu visée, loolu laa gëm maak sama njaboot ak képp koo xam ne moom laa bokkal Serigne Touba. Te succès bi ñuy wax Yàlla buñ ko yëg, Yàlla nañu yëg si nga xamante ne nii nit ñi gëm dëgg-dëgg na ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaw, bëgguma kii sori nag ndax damay gaaw a aalu. Tey jii bésu cant la, bésu cant laa ko def man, waaw.
Jërëjëf yaay boy, jërëjëf.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di sant Serigne Touba Xaadim Rasoul, di wax jërëjëfe Xaadim Rasoul, jërëjëfe Xaadim Rasoul, jërëjëfe Xaadim Rasoul, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Jaaraama Maam Cheikh Ibra Fall, jaraw la ke Maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, maa ngi nuyu.
Yow rek wax lu yaay kan ak lan nga doon ci El Hadj Malick Diouf.
Man la Binta Dior Diagne, tante ci El Hadj Malick Diouf. Yaayam di suñu jëwriñu daayira, di sama mag teg ci may tantaam.
Nu fekk la fii ci safaram gi. Ren mooy ñaata édition mu koy def?
Mënuñu ko compter parce que bañ ko dalee def yàgg na. Du ren rek, du daaw. Kon mënuñu jàpp, ñun dañoo gimmi rek nekk ci yoonu Serigne Touba. Kon safar si dañoo juddu ànd ak moom. Mënuñu wax ñaata yoon lañ ko safar.
Laata muy nekk équipe nationale daan na def safar.
Daan nañ ko def. Balaa muy nekk équipe nationale dañ naan safar. Safar gi moom daa juddu fekk ko fi. Daa Fii safar gi ci biir kër gi.
ci kër gi.
Ba mu nekkee équipe nationale nag, macha Allah, mu dolli ci yekku cere, dolli ñeex, affaire yi gën a fàllaawu daal.
Lan nga mën a wax ci moom ci ay jikko?
El Hadj Malick xanaa xale bu baax bu am diine. Waaw, magu jàmbur, xale bu am yar, bu am diine, bu jox ñëpp cër, xàmme ay ndeyam, xàmme nitu yaayam yi démb yi, xàmme tey. Xale boo xam ne la bu ñuy wax ci moom sax suñu xol day tooy, ndax du siggi xool nit. Am na yar, am na teggin, am na diine. Ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, fi mu bëgg a egg moo fa xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale te mu weesu suñu njort.
Wax nga ma léegi nii safar bi dafa juddu fekk fi, donc kër gi këru taalibe la goo xam te ne ci la juddu. Tey boo gisee muy fubal, Sénégalais yi am na tur buñ ko wutal, ñii murit bi, ñii lu ne jëwrin, lu leen koy woowee. Loolu lan lay def ci yow?
Xanaa kontaan, parce que nit ki li ñuy wax li biteel di xeeñ, li kubéer di xeeñ, moom la biteel ba nekk. Dafa juddu fekk fi safar gi, mu juddu ci këru diine, ndax maamam bi jur yaayam bi jur maamam boobu taalibe Cheikh la, mais ñun ñi ci des ñëpp ay murit lañu. Kër gi yaayam murit la, papam sax tijaan la, mais këru murit la, ndax daayira bi fii lañ ko mujj indi. Daayira bi Kolobaan la nekkoon, kër soxna Xadi Jóob, mais bi mu génnee àdduna ñu jël soxna Ame def ko jëwriñ mu ñëw fii. Kon daara ji yàgg na, ñun dañoo Malick ci biir daara la judd. Bi muy nekk bébé maa ngi koy fàttaliku, bu ñuy dem Touba dañ ko doon gàddoog lay taay yaag yëpp, paan bi muy sangoos dañ ko doon def ci kaw oto bi yóbbaale ko. Kon moom ci murit gii la judd, moom ak magam ak Xaadim, ñoom ñëpp dañ leen gàddu seeni paan def ko ci oto bi pour bu ñu yeggee ñuy sangu ñu leen di toppatoo. Te boobu bébé la bu tooy xepp. Kon bu nekkee jëwrin bébé, macha Allah, dañuy gën a kontaan ndax jëwrin bébé bi moom dafa wuy boroom.
Léegi yaayam mooy jëwrinu daara daayira bi.
Jëwrinu daayiratu Salaam.
Daayira bi nu mu tudd?
Daayiratu Salaam. Daayiratu Salaam mu soxna Maam Faati Bintu Falilu, doomu Serigne Fallou Mbacke, muy suñu jëwrin Maam Faati Mbacke, muy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy ma kilifa gu mat kilifa, ñuy roy ci moom, di taataan ci moom, ndax lépp lu ñuy def rek ci moom lañ koy xool, ndax moom taalibe rek la. Li muy doon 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 sëriñ, doomu Serigne Fallou, taalibe la wane, taalibe la jiital ci léppam. Kon ñun ñi topp ci ginnaawam taalibe rek la ñuy doon ba illaa yawmi diini.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi kontaan ci yéen tamit.